Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum waa Yoff, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu ci turu doomu Ndenaat Diaspora, di jiital nuyoo bi ci le xalif général des Layènes, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te am wér. Di nuyu imam ratib bu Yoff, di imam Mouhamed Ndoye, di ko ñaanal Yàlla aussi mu taxawaayam gën a dëgër ci biir Yoff, parce que gis nañ li muy liggéey lépp ci biir Yoff, macha Allah. Di nuyu kilifa diine yi, nuyu aussi kilifa aada yi, di nuyu aussi le maire de la commune de Yoff, ñu ngi koy nuyu, Seydina Issa Laye. Di nuyu ñëpp, képp ku yeewoo Yoff, ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Ñu ñëw tey muy troisième édition, muy troisième année boo xam ne doomu Ndenaat Diaspora ñu ngi ñëw di jàppale suñuy mbokk, suñuy frère, suñuy papa, suñuy doom waa Ndenaat, di leen jàppale ci tamxarit bi. Andi leen tey ñaari nag pour jàppale leen ci tamxarit bi, xam ne vraiment lu am solo la. Ñu ne fi nag en délégation doomu Ndenaat Diaspora, ànd feex suñu jarbaat, suñu kilifa di Ndir Mbeng, toog ni vraiment di liggéey liggéey bu am solo ci biir doomu Ndenaat Diaspora. D'ailleurs sax moom moo ibbi waxtaan wi tey. Ànd feex aussi El Hadj Diop, di aussi suñu trésorier ci biir doomu Ndenaat Diaspora, di ci liggéey aussi liggéey bu am solo. Ànd seex aussi Ousmane Lay, moom moo toog nele, muy jàmbaar lool ci mbir mi. Donc je crois que ne pour le moment ñooñu ñooy délégation bi, xam ne am na ñeneen ñu war a ñëwaat, ndax man mi xam ne El Hadj Ndiaga Ndoye doon président doomu Ndenaat Diaspora. Di nuyu aussi le président Youssou Ndiaye mi xam ne mu ngi nii toog suma côté, di liggéey liggéey bu am solo ci biir Ndenaat, di président comité gestion bu Ndenaat. Donc chaque année vraiment day ñëw teew, lépp lu ñuy def aussi déggoo seex moom, déggoo seex waa comité bi, di ko liggéey ci biir Ndenaat. Donc yu grand Youssou, ñu ngi lay remercier bu baax ci turu doomu Ndenaat Diaspora. Di remercier aussi grand Issa Kébé, vraiment di ci liggéey aussi liggéey bu am solo ci biir Ndenaat, di délégué de quartier bu Ndenaat. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier, di remercier gars yëpp waa Ndenaat. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, kontaan si yéen. Mais damay beral nuyoo aussi doomu Ndenaat Diaspora, wax dëgg Yàlla, parce que tamit li ñuy def si biir Ndenaat, yéene moo tax ñu def ko, wax dëgg Yàlla. Te loolu chaque, waxuma la chaque année, chaque mois ñu ngi jiima xool nan lañ jiima avancer dëkk bi. Donc comme tam xarit bi lan ne, loo xam ne mooy troisième année bi, jëkkoon nañ ko def, commencé woon si benn nag, Yàlla dimbali ñu, ñu am ñaari nag daaw, amaat ñaari nag ren. Te ñëpp xam nañ ne nag yi fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, dafa cher. Donc ñoom dama leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, di remercier surtout suñu kilifa yi ne si doomu Ndenaat Diaspora, muy Baye Socé Niang, am si taxawaay bu am solo, di aussi Omar Ngala Ndoye, moom aussi vraiment li mu ne fële yëpp mu ñuy woo, di ñu conseiller, di dugg si groupe bi. Participation bu jotee aussi, ñoom aussi kenn du leen si raw. Di nuyu vraiment ñëpp si doomu Ndenaat Diaspora, vraiment ay jàmbaar dëgg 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 leen. Am na yu bari yuñ dëmal yoo xam ne def nañ ko si biir Ndenaat. Am na yeneen projet yoo aussi xam ne war na ñëw, ñu ngi siy xalaat, ñu ngi siy waxtaan. Yeneen peut-être El Hadj Diop bu jëlee parole dina si egg. Donc loolu dafa wane ne ñun ñu ngi fële, mais vraiment suñu xel mu ngi fii. Lépp lu ñuy liggéey, jàppale si suñuy mbokk moo gën. Donc loolu lan tàmbali te incha Allah ñaan nañ ko eggali. Donc vraiment kontaan nañ lool, te vraiment bu nu amoon lu ëpp ñaari nag aussi def ko. Li tax ñu yem si ñaari nag, maa ngi koy wax léegi, on a des projets vraiment yu ne suñu kanam yoo xam ne bëgg nañ ko réaliser si biir Ndenaat. Donc looloo tax jiimuñu yokk nag yi, ñu bàyyi ko pour le moment deux, grand Youssou, pour projet yooyu au moins ñu mën ko réaliser, parce que nit aussi il faut nga réaliste tuuti. Donc loolu vraiment j'avais à le préciser, parce que lu am solo la pour wan leen rek doomu Ndenaat Diaspora, wax dëgg Yàlla.
Man day suma remerciement si ñoom du jeex te du doy. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di kontaan si ñëpp, di bañ a guddal, di jox parole bi ku su mal ni Ndir Mbeng, bu paree mu jox El Hadj Diop, ñu eggali waxtaan wi incha Allah. Di leen jaajëfal, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Salaamaaleykum waa Yoff, comme ni ma ko nuyoo sànq rek et di wax rek ne tey jii dañ fi teew teewaay boo xamante ne bi dañ fi teewal doomu Ndenaat Diaspora. Doomu Ndenaat Diaspora nag, bu ñu ko déggee, mooy doomu Ndenaat yi nga xamante ne yi dañu nekk bitim réew, fii ba Amérique. Ñoom chaque année, at mu jot, dañuy cotiser di jëndal, di def participer si li nga xamante ne li moom mooy avancement wu Ndenaat. Si biir loolu, ci biir avancement wu Ndenaat boobu bi nga xamante ne moom la ñuy def, loolu moo taxoon, comme ni ko tonton Ndiaga waxee léegi léegi, mooy président wu doomu Ndenaat Diaspora, nekk nag si diggante bitim réew ak fi nga xamante ne moom mooy Yoff. Donc lépp loo xamante ne war na rek, tonton Ndiaga mu ngi koy coordonné et ànd si ak ki nga xamante ne moom mooy trésorier bi. Ñun aussi, ñun comme ñun dañuy dem ak a ñëw, Yàlla def na aussi lépp loo xamante ne li war na si diggante bi, ñun aussi dañu koy dox. Donc ak ñeneen ak ñeneen, Ousmane a ngi fi, Bass mu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen. Donc di wax rek ne doomu Ndenaat Diaspora, lépp lu jëmale Ndenaat kanam, ñu ngi koy dox. Am nañu projet yoo xamante ne yii, waxuma la sax nag yi ñuy indi chaque année, mais am nañu projet yoo xamante ne yi xalaat nañu pour def fii nga xamante ne El Hadj bu ñëwee dina ko wax, ndax waxtaanoon nañu seex kii nga xamante ne moom mooy président comité de gestion bi, muy président Youssou Ndiaye, mu waxtaan ak waa comité de gestion bi ba ñoom aussi ñu jàppale ñu si mbir moomu, ñu mën a taxawal fii benn boulangerie boo xamante ne bii dañu koy def fii ci Ndinaat. Doomu Ndenaat Diaspora def boulangerie bu am solo. Loolu El Hadj Diop bu ñëwee dina dugg ci détails yi. Wax rek ne leen ne nañu xam ne picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Donc di leen sant, di leen gërëm aussi waa Ndenaat, ndax jàppale bii nga xamante ne moom ngeen ñu jàppale ak ki nga xamante ne aussi moom la ñuy coordonner toujours, muy Mbay Mbeng. Mbay Mbeng doon koo xamante ne lépp lu war ci Ndenaat, Mbay Mbeng bu ñu coordonné ak moom dina ko jaaral fi nga xamante ne fi moom mooy yoon wi. Di wax rek ne damay jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ne kii moom mooy El Hadji Diop, moom mu dugg ci détail yooyu. Waaye di leen wax ne rek dañ leen di accompagner. Doomu Ndenaat Diaspora day accompagner waa Ndenaat si nag yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbi ala kulli haal. Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu Yoff gépp, di jël néew bi di ko teg ci loxol suñu xalif général des Layènes, di imam Makhtar Laye, mu joxol ñu ko suñu imam ratib, suñu pap, suñu xarit, di suñu ndiyaay, di suñu lépp, imam Mouhamed Ndoye, mu joxol ñu ko le président comité de gestion, ñu koy wax Youssou Ndiaye, ak ñoom Mbaye Mbengue ñi ci groupe bi yëpp. Di nuyu Issa Kébé mi nga xamante ne moo toog nii di délégué de quartier bi. Comme ni ko sama prédécesseur yi waxee rek, di nuyu vraiment doomu Ndenaat Diaspora yëpp, bàyyiwuñu kenn. Li tax ñu nuyu doomu Ndenaat Diaspora, laaj dafa metti, te ku nekk xam na ne bitim réew ak Sénégal, fu ci nekk ci àdduna bi rek, am na lu fi daw loo xamante ne métit bi ñëpp ko yëg. Waaye barakallahu fiik bi nga xamante ne ñun deretay daw suñu ñun, muy deretu doomu Ndenaat, te deretu doomu Ndenaat boobu moo waral lépp loo xamante ne sumb nañ ko, suñ ko mënee ak suñ ko mënul, daañ ci def lañ ca man ba Yàlla dimbali ñu. Ku ne xamoon na ne ren jii pour ñu def benn nag doon na poser problème, mais ñu ngi sant Yàlla bi nga xamante ne Yàlla may nañu ñu mën a indi ñaari nag. Donc alhamdulilahi rabbil alamin. Fii ñu toog nag di ko waxee, fii lañ ko war a waxee, fii lañ ko war a defee, parce que magi Ndinaat fii lañ daan déggoo, mag ñi fii lañ daan toog di fi nase, di fi noccee. Donc suñu demee ba doomu Ndenaat Diaspora am occasion bu mel nii, vraiment ñu toog fi di ci wax seen i mbir, donc loolu day na sant Yàlla. Gars yi, maa ngi leen ci jaaj-jaat nag. Am na ci loo xamante ne bu ñu koy def, na ñëpp ànd def ci, bañuñu ku deful, ku manul bañuñu ko, waaye lépp lu ci waay mënati bu ëllëgee, na nga ci xar sa tànk tubéy ba def ci lañ ca man, parce que mbir mi nekk na la nga xamante ne ku nepp xam na ne fa muy méttee. Waaye donte na 500 francs, comme j'ai l'habitude de dire, nga barkeeloo ko ci Tamxarit bi nga xamante ne nag yi fii lañ koy indi, rendi ko ci kattanu Yàlla, wasaare ko ci dëkk bi ba ñëpp am ci. Loolu dërëm bu ci waay def, Yàllaa la ko mën a fay.
Sama aaya bi nag la ma daan wax toujours: maa indakum yanfaddu wa maa inda Llaahi baaq. Li ci ñun day jeex, mais la ci Yàlla du jeex mukk ilaa yawmi din. Certes su ma ko waxee dina def nit ñi ay ree, mais dama ko tàmm di ko wax: maa indakum yanfaddu wa maa inda Llaahi baaq, te muy lu leer. Sama sëriñ a ngi nii toog, Mbay Mbeng, ma koy nuyu de passage, di sama grand, di sama lépp. Mu nekk loo xamante ne lu rafet la. Di wax ne rek am nañ ay projet, am nañ ay projet yoo xamante ne macha Allah, ñaan nañ Yàlla suñu borom sottal ko, mooy projet boulangerie bi. Maa ngi gërëm comité de gestion bi, di teg nuyoo bi ci loxol Youssou Ndiaye ak Mbaye ak ñoom Faye ak chef de quartier Issa Kébé. Vraiment site bi, bi ñu ko soxlawee, jàppale nañ ñu ci ba ni ñu ko amee. Donc ñun ñooy préparer suñu pose première pierre pour mën ko fa def. Ku nekk xam na ne financement boulangerie, ça tourne aux environs de 16 17 millions. Mais macha Allah, dañu leen di ñaan ak li nekk ci kees gi. Ku nekk xam na li ne ci kees gi, parce que man lépp loo xamante ne mu ngi ci kees gi, chaque fin du mois dinañ ko dugal ci biir groupe bi, ñu xam ne lii la El Hadj Diop yor. Waaye loolu ñu yor mënul liggéey boulangerie bi. Ñàkk ñu nag ay partenaires yoo xamante ne pare nañ pour ñëw dugg ci, nekk ay actionnaire. Mais bu ñu laa woo kenn, dinañ woo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir doomi Ndenaat diaspora. Lu ngeen ci jàpp, na ngeen ko ci mën a jàpp, même donte ne bu ngeen andee seen xaalis, ñu xool nan la ñuy defee ak yéen. Loolu lépp ay clause yi nga xamante ne mën nañ ko def ci biir contrat ba nga xamante ne bu ñu installé suñu boulangerie bi, la cay génn di ay ferñeent dina arrangé Ndenaat, arrangé ñu. Donc mu nekk loo xamante ne vraiment ñun il faut ñu tegu ci yoon wi nga xamante ne fag ñu mag la tegu woon. Fii xam-xam bu ne génn na fi. Nee naa ne la am na benn séeréer boobu xale laa fii, benn séeréer ñëwoon na fii di jaay waa Ndenaat xam-xam ci mbaar mi ñu toog, génne dem doxul testanu tànk bi la dugal, génn benn jën bu mag. Mais ki ko tontu fi la ko tontoo, tànkam la wexi, génn jën jox ko, xamal ko ne ko bon fii li fi nekkoon jóge fi ba léegi. Te ñooñu seen i doom a ngi fi, seen i sët a ngi fi, mbir mi di walangaan ba ci ñoom. Man c'est pas pour rien que ma yor micro bi nii di laaj xaalis bi, am na lu tax. C'est pas pour rien ñii nekk ci mbirum nag yi nii, am na lu tax. C'est pas pour rien El Hadji Ndiaga Ndoye Ndiir mu bàyyi Mbay Ges Mbeng, El Hadji Ndiaga Ndoye mu El Hadji Dun Paate, El Hadji Issa Kébé mu bàyyi Mamad Kébé, grand Youssou Ndiaye nii toog, Mbay Mbeng. Su ma ko limee lim naa mag ñëpp, parce que su ma nee Baye Birima Mbeng rek, mag yi Ndenaat yëpp ngi ci. Ñu amoon taxawaay bu ñu taxaw. Donc ñun puso bi Yàlla bu mu réer ci ñun, nañuy defar, nañuy xool luy jëmale kanam doomi Ndenaat diaspora. Ñun jëluñu lenn loo xamante ne andiwuñu ko fii. Coono buñ ci mënti am nag, li rajillahil karim ma tax. Donc nag ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla mottali yéene yi, te lii ñu man ren nii, bu ëllëgee yal nañ man lu ko raw. Waa Caare yi ñii di jënd ay nag yu mag di ko yóbbu seeni dëkk, mënuñu ñu de. Organisation la ak bëgg bëgg, yal na ko Yàlla mottali. Li nga xamante ne mooy boulangerie bi, ñaan nañ Yàlla subhanahu wa taala, bés bu ñuy def pose première pierre bi, dinañ woo Télésias bi nga xamante ne ñooy suñuy partenaire, ñu xool nan lañ koy defee ak ñoom. Barakallahu fiik, macha Allah. Al oustaz El Hadji Diop, ma ci yokk Bilal Ndenaat. Jërë ngeen jëf. Mbay Mbeng nuyu naa ko, voilà.
Waaw, salaamaaleykum. Man maa ngi jéggalu parce que waruma jëkk a wax président Youssou Ndiaye, mais nag xat-xatu liggéey bi moo tax déjà dama war a dem fële fii kii bi. Maa ngi jéggalu bu baax. Bon, su may kàddu nag, kàddu gërëmaate rek lay doon, parce que ay nit bu fekkente ne dañuy def lu baax, dañ ko war a siwal pour ñeneen ñi tirer see exemple. Waaw, ñeneen ñi mën si tirer exemple, parce que comité gestion bi mu ngi démarré première édition, mu ngi ko def 2016. 2016 lañ def première édition, mais depuis booba léegi, comme mel ni président Youssou Ndiaye, bu ñëwee day teg aw nagam, bu ñu jox xaalis dañuy joxaale xaalisu nagam. Ba bii nii mu bii mooy suñu septième édition ñun comité gestion bi. Yu Abdou Nar moom, depuis booba léegi, avant ñun ñu ñëw, moom da doon indi aw nagam. Man na 15 ans yoo xamante ne chaque année Tamxarit ak Korité yëpp dañuy indi seen nag. Ñu ngi gërëm tamit waa diaspora. Li ñu def nii dafa rafet torop torop torop, vraiment dafa rafet, parce que nga ne fële, difficulté yi ne fële ak difficulté yi ne yi ñuy bàyyi fii, ñuy xelaataat waa dëkk bi, chaque année ñu ñëw indil ñu teraanga ji. Ñoo am amul la dul di leen gërëm, parce que foofu xam nañ ne dafa mitti nii boo nii foofu mittee it, am na ay yoo xam ne dépense yoo xamante ne dañ koy def fii. Ñu boole ñaar yëpp ba pare ñu teg si waa dëkk bi. Dañ leen di gërëm, di leen sant rek, parce que fii ñun ñëpp benn lañ. Xam nga loolu, man damay gàttal parce que man awma habitude sax wax, parce que kontaan nañ. Di gërëm tamit waa mbaar mi bii xam chaque année bu ñii ñëwee dañ leen di xajal place yi ñu toog dem fële. Loolu noonu dafa rafet.
Day wane ne nekkin bi rafet na. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Ndinaat. Bu baaxee ñun la, bu bonee ñun la. Waaw, loolu daal laa amoon si lu ma siy wax. Bu fekkente ne am na lu des, ngeen xam ne dama jotul, dama matul rek.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bu ñu nuyoo le khalife général des Layènes, Mamadou Makhtar Laye, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoo fi teew tey, ñu ràññee si waa diaspora, à la tête du président Dieng, l'infatigable, di nuyu bu baax, di nuyu El Hadji Diop, di nuyu Ngir Mbeng, di nuyu Ousmane Laye, di nuyu Ousmane Laye bu baax a baax, di bëral nuyoo vraiment waa communauté, waa comité bi yëpp, waa communauté Ndenaat diaspora, ñi nga xamante ni aussi ñu nga à l'extérieur. Di gërëm waa comité gestion bi teew fii, délégué quartier Issa Kébé ak Ablaye Ba ak waa Ndinaat gi yëpp, mag ak ndaw. Fii nekk bés bu rëy si ñun. Ma bañ a fàtte suñu baay bi nga xamante ne daanaka moo mag si Ndinaat tey, muy baay kii nan la tudd sax, Baay Maa Omar Diène. Baay Omar Diène, bu ñuy takkay atam mat na 100 ans yu mat sëkk, te ba tey mu ngi ànd ak lucidité am, di wax ne mbir mi aussi ñun niñ ko yëgee noonu la ko yëgee, mu am si kontante bu rëy. Waaw, parce que dafa nekk mbir moo xamante ni daanaka moo gën a rëy. En tout cas man la ma jàpp mooy bés bi amu bés bu ko gën a rëy si Ndinaat, ndax taxawaay bi ak intention bi nga xamante ne moom la ñu suñu frères yi nekk bitim réew yor mi di Ndinaat diaspora. Ñëpp xam nañ ne conjoncture bi c'est mondial, foofu dafa difficile trop. Mais li muy difficile difficile, ñu ngi yor seen bopp, yor seeni famille Yoff, ba pare nag bëgg si teg dëkk bi. Donc loolu dafa doon lu neex a neex a neex a neex su ñun. Ba tax na, mes chers frères, vraiment on n'a pas les mots pour vous remercier. Waaw, parce que may expliquer ne pour ñu gën a mën a saluer la portée initiative bi, ñoom suñu ay mag ñoo fa ne ak suñu ay rak, waroon na ñoo mën a jóg woo leen pour wax leen ñu jàppale ñu, mais c'est pas le cas. Ñoom ñoo jël seen initiative bopp, teg seen organisation bopp, jël seen alal di ko dugg si dëkk bi, xam ne loolu mooy seen warugar. Waaw, donc loolu bu ku ko analyser di nga mën a xam portée boobu nga xamante ne moom lañ def ci dëkk bi. Ba tax nag waa Ndenaat ñëpp ñu ngi leen di gërëm, parce que c'est la première fois, c'est pas la première fois, ñu ngi ci troisième édition bi. Non seulement Tamxarit ji, mais dañ am yeneen ay projets yoo xamante ni économiquement pour suqali dëkk bi la, ak socialement pour suqali dëkk bi la.
Mu ay fànn bu si ne nag am nay projets yu ñu teg yoo xamante ni sur le plan économique dina am lu dugg, et sur le plan social aussi dinañ soulager population yi. Te yaakaar naa ni dëgg boo jàppee si loolu, loolu mooy nit. Loolu boo jàppee, boo defalee loolu rek, boo attaqué problème yooyu rek, defe naa attaqué problème yi ñëpp. Donc encore une fois, waa Ndinaat diaspora, waa Ndinaat, gërëm nañu leen, sant nañ leen. Ñu jëkk se ba Baye Ngalla Ndoye Jules ak Baye Socé Ñaan ñi nga xamante ne ñoo leen di magal. Waaw, ba si kii nga xamante ne moo gën a ndaw. Di defal mention spéciale aussi jigéen ñi. Waaw, parce que jar nañu génn ndëkk. Jigéen bu ne bitim réew xam lu ko war te yor famille, ah, boot ñu, boot ñi ña nekk fële, boot ñi doog fi. Donc gàcce ngaalaama, li ngeen def si Ndinaat gi, ñëpp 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 yëg nañ ko, parce que porte bi la. Voilà, donc je profite de l'occasion aussi pour remercier de vive voix, di leen ko dégtal yéen ñi nga xamante ne ñooy seen représentant fii, à savoir président Ndiaga, trésorier El Hadj Ousmane Ndir ak Bass. Lépp loo xamante ne entreprendre ngeen ko mu war a jëm si dëkk bi, amul dara loo xamante ni dinañ ko yëkkati te dañuy ñëw waxtaan ak ñun bu pare si lépp nag. Wallaay, xam na ne El Hadj mi ba biig si guddi ba 22 heures ñu nekk au téléphone di waxtaan pour que mbir yi jaar yoon. Ñoom dëgg dañ leen di bëreel nuyoo, parce que initiative bu ngeen mën a am, ñoom buñ ko sottalul woon du am portée. C'est le lieu de les remercier, parce que yombul, parce que gis nañ fi lu ne. Mais en tout cas ñu ngi ñu am, ñu ngi ñuy taxaw si biir, di ñu taxaw si biti. Lépp loo xamante ni yëkk nañ ko mu jëm si Ndinaat, joxoon nañ leen sax plein pouvoir ne leen Ndinaat ngeen dëkk, ñoo yéen a fi yam, defar leen, mais ñoom nanguwuñu sax loolu. Dañu bëgg daal lekk loo xamante ni lay def si dëkk bi, ñoo koy defandoo ensemble. Vraiment ñu am si satisfaction à 100 %, di leen gërëm, parce que tey jii ñoom la ñuy liggéey, peut-être yéen xamu leen ko, mais ñun xam nañu ko. Amul dara laa la wax, dara loo xamante ne ñoom war nañ ko génn, war ngeen ko am initiative boobu ñu koy def fii te du ñëw waxtaan ak ñoom. Dinañu waxtaan ak ñun ba ñu am si déggoo, ñu soog a dérouler. Te defe naa ne lii organisation yi am si àddina yëpp dund, loolu moo ko dundal. Waaw, am na link bu leer vraiment, te liggéey bu fiable la ñuy liggéey, tekk si transparence bu leer a leer a leer. Voilà, donc daal c'est l'occasion, président Ndiaga, di leen remercier. Kontaan nañ si diaspora, mais yéen itam kontaan nañu si yéen, parce que liggéey bi bu dul woon yéen, portée bi mu am du ko am. Waaw, parce que vraiment waa Ndinaat kontaan nañ si yéen, comité de gestion kontaan nañu si yéen. Bon, li nga xamante ne moo si des rek mooy ngërëmaay bi sax, parce que nit bu defee devoir am, def li ko war, daanaka la ëpp si moom mooy ñaanal ko. Te incha Allah bu ma jegee fii dinaa yóbbuwaat message bi imam Mouhamed Ndoye, parce que démb rek waxtaan nañ si. Waaw, parce que comme que moom la Yàlla teg si boppu dëkk bi, lépp lu fi xew rek daf ko war a yëg. Te fi nga xamante ni, comme ni ko El Hadj Diop waxee, c'est tout un symbole fii ñu toog nii. Ñi nga xamante ne mooy symbole dëkk bi, am na si ñoo xamante ni ñu ngi fii tey tiim ñu, parce que image dafa am solo. Ñoo xamante ni dañu incarné woon dëkk bi, di taxawu nit ñi si à tout point de vue, jóge fi tey bu ñëwee toog seen keppaar nii dëkk di fi def lu mel nii, vraiment jar na sant Yàlla. Te loolu daanaka mooy li El Hadj doon wax naan mbir mi baati na ngi si. Donc daal vraiment di gërëm waa diaspora encore une fois, amuñu lu ëpp, ñu ngi leen di gërëm. Voilà, vraiment amuñu ko, parce que li ngeen di def, c'est visible et palpable. El Hadj dugg na si problème boulangerie bi, daanaka bu tardé sax su ñun la tardé, parce que place ba dafa amoon ñu ko occupé woon. Comme que mbiram Ndinaat la dëkk, ay waa Ndinaat dafa newoon, ñuy waxtaan ak ñoom rek pour ñu mën fa jógee. Mais xam nañ ne tout est sur place et que le boulangerie bu taxawee dina def tache d'huile, parce que maquette bi ma gis, vraiment c'est la modernité. Encore une fois ñu ngi leen di gërëm, yëkkati ngeen dëkk bi, Yàlla na yàggata sax. Ñu ngi leen di gërëm si turu Ndenaat. Je ne trouve pas les mots, comme ni ma leen ko waxee. Kàddu gi waroon na mën a gàtt bu yàgg sax, mais c'est la portée. Vraiment ñu ngi am satisfaction bu rëy rëy. Lii bokk na si bés yi nga xamante ne moo gën a rëy su ñun, Yàlla xam na ko. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla. Président Ndiaga, jërë ngeen jëf, jër kontaan nañu, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla fay leen seen taxawaay seen Ndinaat, muy ndaw muy gën a ñëpp ko gisandoo. Xale yaa ngi ñëpp ñëw nañ ci Tabaski tey kontaan, macha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum waa Yoff, asalaamaaleykum waa Ndinaat, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam, di leen ziara, di leen baalu àq. May ñaan sama vocal bi fekk leen yéen ñëpp ñu yeewu si jàmm. Bu ñu yeewoo si jàmm, Yàlla nañ yendu si jàmm.
Si barke Yonent bi, yàlla nañ fanaan si jàmm. Waa di kontaan bu baax. Nuyoo bi nag maa ngi siy jiital muy xalifa Laayeen bi, di si teg imaamu ratib bu dëkk bi, Alhaji Mouhamed Ndoye, ak ñi nga xam ne ñoo topp si gannaawam ñëpp, ñi bootu si gannaawam. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di kontaan bu baax a baax a baax si micro bi ñu ma jox nii, ñu wax ma en tant que Ndinaatois. Mën naa wax ne si magi Ndinaat laa, parce que fi ma taxaw nii, fi ma toog nii di wax, ni ko El Hadj Diop waxee, fi lañ daan nase. Waa Ndinaat fi lañ daan nase, fi lañ daan ñaane. Boo koy seetaat fi ma toog nii, sama ginnaaw nii, Baye Mbaye Dias Mbengue moom la ñu dessiné si ginnaaw. Baye Mot Samba ah maam Mamadou Ndoye mooy maamu Ndir Mbengue. Yal na Yàlla yeesal yërmande seen kaw. Di kontaan bu baax ndëkk. Ah, Ndinaat diaspora, su ñu defee nii, loolu daf leen war. Su ñu ko defee daf leen war, loolu moo leen war. Parce que toujours boo koy seet, ba mu duggee si panel Ndinaat bi di ñaan, dama naan picc ngi si kaw waaye xel maa ngi si suuf. Fi ñu nekk foofu, yal na umpa saay-saay, yal na leen Yàlla sàmm, sàmm ka mboolem jullit. Fi ñu nekk si bitim réew, yal na leen Yàlla sàmm. Lépp lu ñu ragal foofu, Yàlla bu ñu ko gis, parce que tukki neexul. Parce que nga tukki wan sa gannaaw, sa njaboot gannaaw, sa famille lépp gannaaw, xamuñu ndax di nga ñëw wala doo ñëw. Parce que ñaan rek moo leen war, ñu ñaanal leen fi ñu nekk foofu, yal na leen Yàlla sàmm, sàmm ka mboolem jullit. Ndinaat diaspora, ñu ngi leen di gërëm. Du tey rek, bii mooy troisième audition moom la ñu wax. Vraiment, yal na leen ko Yàlla yombalal, yal na leen ko Yàlla yombalal. Aussi itam njabootu Baye Dumpaate Ndoye, njabootu Alaaji Mamadou Ndoye, ñoom seen warugar rek ñoom dañ ko war a def, parce que ñoom lii seeni papa def fii si Ndinaat gii, defaguñu ko de, dabaguñu seen papa. Ñu di leen ñaanal fi ñu nekk foofu, fi ñu tëdd. Vraiment maa ngi kontaan bu baax a baax a baax si ñoom, vraiment di kontaan si Ndinaat gépp gépp, di kontaan si Ndinaat gépp. Ndir, maa ngi kontaan si yow bu baax. Li nga bëgg mënul nekk. Léegi non, li nga bëgg mënoo nekk. Waaw, li nga bëgg ba mënul ne mon, parce que tey jii am ngërëm moo ñu tax a jóg pour Ndinaat, pour diaspora bi. Mënuma way, du ma way. Loolu nga bëgg mënuma ko, du ma ko def. Tey dañu war a ñaanal, lañ leen war a ñaanal ñi nga xam ne ñoo ne sa bitim réew fële ñu di liggéey. Waaw, taajaboon après ñu taajaboon. Waaw, di kontaan si ñëpp nag, di leen ñaanal, ñaan rek moo leen war. Nañ leen ñaanal, nañ leen ñaanal. Te Ndinaat tam, comité gestion bi fi nekk ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu. Fere yi fi nekk ay jàmbaar lañu. Vraiment di kontaan surtout nag ay Youssou Ndiaye gii, Youssou Ndiaye kamal ni Youssou Ndiaye aussi foog ñu di ko gërëm, dañ koy gërëm. Bi avant diaspora mu ngi def booga ba léegi mu ngi def loo xam ma su ko téye ku mal ni ay Abdou Naar tamit ñooñu ma macha Allah, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen yomb. Di kontaan si ñëpp nag, waaye nag mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon foog ñu di leen di ñaanal, loolu moo ñu war, parce que loolu mooy seen gàllaaj. Ñoom ñun li leen di ñaanal mu ngi mel ni nga romba ay armeel tey, nga romba ñaanaloo leen, ñoom dañ lay ñaanal pour nga fekk si leen. Ah, li borom xam-xam yi wax, man jànguma. Waaw, waaye di kontaan si ñëpp nag, di leen bége bu baax a baax a baax, macha Allah. Vraiment yal na leen yomb, lii rek moo leen war, parce que Ndinaat dëkkab royukaay la, comme na ma koy waxee rek, dëkkab royukaay lañ. Vraiment fii la cosaan li ne, teen bi fi la nekk, kuri gi fi la nekk, te mbaar mii mbaaram cosaan la, lii mbaaram Ndinaat la, Ndinaat ñoo ko moom. Kon nag bu ñuy waxtaan si wàllu Ndinaat, dañu war a ñëw fii nas dem ñaan, ñu ñaanal ñu. Waaw, taajaboon mënuma ko, mënuma taajaboon. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
C'est bon. Waaw, damay jëlaat kàddu spécial rek di wax ne vraiment di gërëm ñëpp comme ni ko ñëpp waxee, waaye man su ma jëlaatee kàddu ne maa ngi gërëm ñi nga xamante ne jël nañ seen xaalis def ko ci, am naa ci droit. Am na ci ñoo xamante ne sax du ñàkk ba ñu joxe, dañ ko doon fàtte, mais su ma leen woowee mënoon nañ waxee man neneen, mais su ma leen woowee dañ ma naan El Hadj, dañ may remercier ba bëgg ma yónnee dara, ma ne leen man seen participation rek doy na ma. Donc ñooñu dañu jar a gërëm, mënu ma tudd seen tur nag te mënu ma bañ a wax lii. Seen xel kii woon na ko, mais bi ma leen woowee wax leen ko, mais sincèrement dañ ci am contentement ba nga xamante ne Vraiment xamuñu sax fu mu jëm. Di wax ne nag vraiment ñu ngi gërëm groupe bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, donateurs yi vraiment bàyyiwuñu leen. Ngërëm mi nag xaw ma fu mu yem, parce que déjà di nga wax sax wax boo xamante ne peut-être nit mën na ko dégg ñeneen, mais jubluwuñu ci lenn lu dul animation mu nekk loo xamante ne dina tax rek nit ñi gën a ñëw def ci seen alal, comme ni ko Lamine Mbengue di waxee. Vraiment maa ngi lay gërëm de passage, comme ni ko président Ndiaga di waxee aussi. Vraiment kontaan nañ daal vraiment vraiment ci doomi Ndenaat diaspora, te incha Allah lu ñu dëkkmal nii, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Barakallahu fiik, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Baan waaw, salaamaaleykum, ñëwaat di leen nuyuwaat bu baax, di rebondir rek si li président Youssou wax, remerciement yi xam ne ñu ngi ko jagleel suñu jigéen ñi, jigéen ñi doomu Ndenaat diaspora. Donc loolu lu am solo la. Je crois que ne daaw aussi remercier naa leen, remercier nañ leen remerciement yu am solo. Donc ay jàmbaar dëgg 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 leen, wax dëgg Yàlla. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di remercier aussi yeneen grand yi, ku su mel ni grand Lézan, grand Baye Mbor Ndoye, grand Lay Goté, ñoom ñëpp. Vraiment gars yi ñoom ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen wax ne vraiment ñu gën a jàpp, ñu gën a jàpp, ñu gën a jàpp. Wax naa ko ñetti yoon pour ñu jiima gën a taxaw dimbali comme ni ñu koy defee, dolli si li ñuy dimbali waa Ndenaat, suñuy mbokk. Donc ñu ngi ñaanaat ñëpp waa doomi Ndenaat diaspora ñu gën a taxaw, gën a farlu si mbir mi, gën a farlu, gën a farlu jàppale population ndenatoise. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Donc bu ma ñëwee si li tax ma jël parole, muy waa kër yi, waa doomu Aji Kankan Samb, di suñu yaay ñun ñëpp, xam ne fii la juddoo, fii la màggee, fii la defee lépp, di biir Ndenaat, di jur waala. Donc ñun ay doomam aussi, chaque année incha Allah, wax nañ ko depuis 2 ans ne chaque année bu soobee Yàlla dinañ andil nag lu bon bon benn nag waa Ndenaat. Donc ren aussi Yàlla mayaat ñu, ñu fekkee jàmm, may ñu aussi loo xam ne war nañ si mën a jënd nag bañ jëndaat beneen nag andi ko. Mais loolu lépp dañ siy remercier aussi suñuy kilifa, di si remercier ku si mel ni grand Modou Bandoy, vraiment macha Allah. Président Youssou, il faut ngeen xam loolu, mu taxaw si taxawaay bu am solo, lépp lu ñuy def si kër gi naa magu fi, mais nag wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo la si taxaw. Di si remercier aussi ku si mel ni grand Pape Ndoye, moom aussi pareil, grand Bayda Ndoye, grand As, dafa naa waroon na ñëw mais dafa El Hadj mu ngi wax ne mu ngi si yoon wi di ñëw. Remercier si aussi grand Bayda, je crois que wax naa ko, ak gan Samba Ndoye, suñu rakka. Ñun ñooñ ñëpp ñu yóbbaale frère yeex, sœur yeex ak waa kër Baay Alaaji Mamadou Ndoye, waa kër Baay Ndiaga Ndoye, ñëpp ndoyeen gi yëpp ñu yóbbaale leen, macha Allah. Donc loolu moo taxoon ñu ne nañ jël kàddu remercier leen, bien que si laa bokk, mais il faut aussi buñ la joxee responsabilité yenn yi, il faut aussi nga ñëw gërëm leen, sant leen. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla li ngeen man ren, déwén nag Yàlla na ko Yàlla multiplier yu bëree bari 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 ba ngeen mën a dimbali doomu Ndenaat diaspora, dimbali si waa Yoff, dimbali si waa àddina. Donc ñu ngi remercier ñëpp, di leen jaajëfal, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baye, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Ndenaat yëpp ak waa Ndenaat diaspora, bépp doomu Ndenaat bi nga xam ne mu ngi ci à l'extérieur di bàyyi xel si fi nga xam ne fa lañ soxee ko, jël seen itte, seen i xalaat yëpp, xam ne ci dëkk lañ jóge, bàyyi nañ fa ay mbokk, bàyyi nañ fa ay doom, bàyyi nañ fa ay wayjur. Waaye toujours ñun xam nañ ne ci avancement dëkk bi la ñuy xalaat toujours. Donc duma ci wax lu bari parce que Youssou Ndiaye defe naa teewlu nañ li nga xam ne moom la wax ci diaspora bi yëpp. Waaw, mënoon naa ci bañ a wax ndëkk parce que dama représenté benn couche boo xam ne bi mooy délégué de quartier yi, te ay mag seq ko, ma nekk seen i tànk, nekk seen loxo, nekk seen baat, du ma ñàkk mën a wax ndëkk. Donc loolu dañ ciy sof tuuti rek, mënoon nañ ko bañ a wax, waaye li ngi Youssou Ndiaye du wax lépp ak ñi topp ci moom wax nañ loo xam ne li kuy wax rek da nga siy jaaraat. Waaw, donc ñun, man personnellement Issa Kébé, damay boole ngërëmu ak ñaax bu nga xam ne moo jóge si mag ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier te ma nekk seen bopp, ñu jox ma seen tànk ak yëpp, jël seen remerciement jaaral ko si président Youssou Ndiaye, parce que dëkk bi dafa am lu mu tëdde te loolu lañ fiy teg toujours. Ndenaat yëpp benn lañ, waaye dañuy jël loo xam ne lii fi mu ne comité de gestion bi moo fi ne te Youssou Ndiaye mooy président bi. Waaw, buñ ne Youssou Ndiaye mooy Ndenaat yëpp, kaddu la yor ak ay responsabilités yoo xam ne yi Séddalewuñu ko, dagotewuñu ko, dañ jël lépp teg si loxoom te mu doy ñu aussi vraiment. Lépp li nga xam ne moom ñi mu ko seexal ci comité de gestion bi, ñu ngi siy liggéey, ñu ngi siy def liggéey mucc ayib. Bu mu ne comité de gestion aussi, Ndenaat Diaspora dañ ci représenté wu, parce que lépp loo xam ne li aussi nañ si profité waxaale si tuuti ci Ndenaat. Lépp loo xam ne li mu ngi yëngatu si biir Ndenaat fii, si comité de gestion la wekku, parce que dañuy wax comité de gestion, mais comité de gestion bi dafa am ay commission. Commission bi ngi nga xam ne lu nekk si biir Ndenaat rek, domaine bu ne représenté wu ne, de telle sorte que lépp lu siy yëngatu rek day jokkoo comité de gestion bi. Donc baat bi benn rek lay mën a doon, muy baatu comme président comité de gestion. Loolu rek laa si waroon bëggoon wax si côté boobu. Waaw, donc du ñu fàtte aussi bu ñu gërëmee Ndenaat Diaspora yëpp si seen intégralité, particulièrement famille ya Kankan Samb. Waaw, parce que à chaque fois bu ñu dugalee seen loxo boog dugg si li nga xam ne moom la diaspora bi yëpp di def, dinañ ñëwaat aussi gise seen biir, jël si seen bopp, am lu ñu def loo xam ne aussi lu remarquable la, loo xam ne li vraiment à chaque fois buñ ko defee aussi luy feeñ lay doon, te du ñàkk ñu war leen si mën a remercier. Nañ xam ne dëkk bi waa Ndenaat ñu ngi leen si remercier bu baax. Gannaaw bu ñu leen boolee ñoom ñi nga xam ne ay membre lañ si diaspora bi, boole leen ngërëm. Ngërëm loolu à part aussi defal nañ leen ko si turu dëkk bi yëpp. Donc dañ leen di sant bu baax si loolu. Waa Ndenaat gis nañ lépp. Donc fi may jeexale mooy que ne ñu dolli di ñaanal Ndenaat diaspora, parce que fierté la, parce que bu ngeen toogee aussi seen dund yëpp foofu, yéen a ngi recensé li nga xam ne moom moo war ci dëkk pour ngeen def ko, tàggu leen si. Kon comme ni ko Youssou Ndiaye waxee, loolu lu rafet la, xol yëpp sedd nañu. Dañ leen di ñaanal lépp lu nga xam ne nisan ngeen ko si dëkk bi, Yàlla gën leen tàggan, ngeen gën ko man. Ñu profité waale si aussi, parce que mbokk mbokk rek la. Bépp doomu aadama boo xam ne bi mu ngi soxe ko Yoff fi jóge si, que ça soit Ndenaat wala feneen, ñu ngi ñaan dëkk yëpp Yàlla fexe ba may leen loo xam ne lii mooy regroupement bi nga xam ne moo am si Ndenaat. Xam naa am na, waaye Yàlla jàppale leen aussi fu su waay ne rek wala mën a lijjanti ba dimbali fa nga xam ne fa nga jóge. Donc loolu lañ si doon dolli, di gërëm waa diaspora bi yëpp ak di ñaaxaat xale Ndenaat yi aussi, di leen xamal ne lii message la boo xam ne bi war na leen mën a motiver ne fu ko fu ngeen toll rek nekk leen benn, foog ngeen di nekk benn. Te lii ma leen wax ni ngeen def si xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ngeen xoolee li nekk, li nga xam ne moo nekk seen gannaaw, am na loo xam ne kat seen i mag ak seen i baay teg nañ fa loxo, waaye seen loxo tegoogu fa. Am na fu ngeen war a jaar pour teg fa seen loxo, mooy ngeen topp leen lu ñu daan muñ ak lu ñu daan doxale yëpp, ak baat ba nga xam ne moo fi nekkoon, ñu topp ko. Surtout bu boobaa ñu ubbi suñu bët xool, parce que lépp lu ñuy liggéey rek pour xale yi la. Ëllëg li ñuy xam ne ñoo ko toogee fii, ëllëg xale yi ñoo fay tooge. Mais yàlla na Yàlla tàggat leen ba ña nga xam ne ñoom la ñuy jaboote, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñu neex a traité lañu, ñu neex a jiite lañu. Bu boobaa suñu noflaay lay nekk, suñu ndam lañ nekk. Waaw, am nañ yaakaar nag si xale yi bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, asalaamaaleykum waa Ndinaat. Ginnaaw bu ñu nooyoo ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di nuyu xalif général des Layènes, teg ci imam Mouhamed Ndoye mi nga xamante ne mooy imaamu ratib. Di gërëm waa Ndinaat ñëpp, di ñëwaat rek di waxtaan encore une fois ci xew-xew bi fi xewaat tey jëm ci wàllu tamxarit, nga xamante ni tradition la, c'est pas la première boo xamante ni sunu famille wayjur El Ajaratu Kankan Samba, yal na ko Yàlla yërëm te yégal ko ci àjjanay firdawsi. Waa Ndinaat gépp ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal ak njabootam. Bu ma laa dugg ci njaboot gi sax, damay wax ci moom, ndax Yaa Kankan dañ ko xamoon bu baax, xam-xam bu baax, mu yar ñu, parce que Papa Ndoye laa maaseel, moom sama xarit. Démb rek wax nañu au téléphone lu yàgg, mu doon lu dëkk nag. Ñu xool Yaa Kankan ak njàmbaarteem si wàllu liggéey ak yaatuwaayam, parce que xale bu la Yàlla xeetalee si moom, am na yoo xamante ni bu koy def, boo demee ba doon mag sax ngay soog a xam taxawaayam. Mais si wàllu liggéeyam ak si wàllu jàppale, Mu daan jàppale suñu papa El Hadj Doune Pathé Ndoye bu wér a wér wér. Waaw, ñun loolu lu ñu fekke la, lu ñu teg seen bët. Muy na ku jàmbaare, macha Allah. Donc tey bu ñu jógee, waa këram di jogaat di taxaw waa Ndinaat si taxawu bii, duñ doon lu ñu bett. Yàlla def ñoom ñëpp ñu xam leen dëkk. Donc daal ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Baye Ndiaga, wax ji, ñu ngi koy teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxol Mbaxar Ndoye ak Modou Ba Ndoye. Ngeen xamal leen ne daal waa Ndinaat gërëm nañ leen, sant nañ leen. Ñooñu rek lay cité parce que ñooñu mag ñi. Ñi si des ñëpp xam nañ leen bu baax. Bayda, on se parle toujours. Pape Ndoye, comme ni ma waxee démb rek la mujj. Waaw, mu famille boo xamante ni famille lii tax ñu familier nag mooy dañu bokk fu ñu dëkk. Fii lañ yaroo ñun ñëpp si dëkk bi. Waaw, donc macha Allah ñu koy dundal bu tey. Moo tax geste bi vraiment dafa doon geste bu rafet a rafet rafet, boo xamante ni war na mën a yee képp koo xamante ne ngay yàgg yeewoo Ndinaat, muy ndaw di mag. Mag ñii fi ne de dinañ ko dégg de, yëgoon nañ ko yi passé. Mag ñii fi ne li ñu xamee néewul ku si ne dinaa dem si moom wax ko li nga xamante ne moom la ñuy def te du bett kenn. Waaw, vraiment daal ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waa kër Yaakan Kan, li ko dale si Mbaxar ba ci suuf, ñu ngi gërëm ñëpp, góor ak jigéen. Vraiment amuñu lu ëpp ngërëm. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, ñoom ñëpp li ñu man ren, Yàlla nañu man lu ko raw. Yàlla na barkeeb baay beeg barkeeb yaay bi yëpp toppaleen, parce que ñu bëgg Ndinaat lañu, ñu bëgg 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 Ndinaat dañu seeni wayjur. Loolu moom lu doon lu ñu leer. Baye Alaaji muy Baye Dun Paate di Baye Alaaji Moodu bi ñu fi nekk fii, lépp Ndinaat lañ woon. Daanaka lu war a xew si Ndinaat rek war na, dafa mel ni ñoom ñoo ko war a def, ndax seen lépp. Non, man mosuma gis ñu mel noonu. Ma ne leen benn jour maa ngi koy expliqué Baye Ndiaga, ma ne ko bi ñu demee ba Ndinaat gi jàkk ji am problème, ñu ne dañ war a defaraat étanchéité bi. Ñu waxtaan ñun, parce que tam du lu ñëw rek, kilifa parfois da nga koy noppal. Bu la Yàlla mayee as tuut, war nañoo mën a taxaw taxaw way jur yi. Mais ba mu ko déggee, Baye Sow la oo këram. Baye Sow ñëw, mu nekk na ma woo, mu nekk boo demee lu mu yus na ma fekk si. Ma dem fekk si kër ga, maa ngi fekk mu feebar, très souffrant, mais wallaay dafa jóg toog na ma: yéen nan ngeen a mën a dogale si Ndinaat, man ma nekk fii te mënu ma kaa yëg? Arrêté leen li ngeen la def. Baye Alaaji moo fi nekkoon, nekkatu fi, man maa fi ne, maay taxaw taxawaayam. Daal di làmba si poosam plus 2 millions jox ma, na bu leen laaj kët te lu fa lu ngeen laa defati ñëw leen si man. Ma ne ko góor gi, mu ne ma laajuma la dara, defal dem na rek def li ma wax, maa ngi laa déglu nag. Wax naa Baye Sow la fi wax nañ ma wax. Comment loolu nan la mën a nekk? Loolu def Ndinaat Dun Paate nekk fi mënu ko yëg. Donc loolu dafa rëy. Waaw, c'est une grande fierté. Seen dund gi yëpp, seen yëpp Ndinaat lañ ko def. Voilà, donc bëggoon Ndinaat à tout point de vue, muy Baye Dun Paate di Baye El Hadj Modou, Baye Ndiaga. Issa ngi nii, suñu première édition bi ñuy football ak Standard, dama toog ñu woo ma fajar na ma payi ne nga ñëw fekk leen si jàkka ji. Baye Mot ba Seck, ma ñëw fekk leen ñu def ab urngël nii. Ma ñëw, ñu ne ma taxawal si digg bi, ma taxaw, ñu ne ma est-ce que xam nga lan moo waral lii? Ma ne leen déedéet. Ñu ne ma tey ku manqué si Ndinaat dinañ ko xam. Waaw, ñu xool ki lay gën a jege, ñu laaj waaw diw lu tax ñëwul? Ñu ne peut-être kër wala ordonnance wala yooyu, ñu daal di koob la ñu yoob, daal dem jox ko si fajar sutura, kenn du xam. Mais loolu xool leen boobu façon organisation. Baye El Hadj yemul foofu, ne ma bu ngoonee fekk leen ma Dakar. Isaa ngi nii, maax moom a ànda ak Enzo, lépp la jël en charge, lépp. Ba paa yi mu toogal sax ñu nga daan waa El Hadj mag nga yow, lii du sa affaire. Mu ne man Ndinaat du ma ko magoo, waa Ndinaat lu ñu bëgg rek loolu laa bëgg. Donc loolu moom la waa kër Yaakan Kan dundal tey, yóbbaale ña nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw, muy waa kër Baye El Hadj ak waa kër Baye Ndiaga. Vraiment daal ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañu. Modou Ba, comme que yaa fi nekk gën a actif, yëg nañ sa taxawaay si Ndinaat. Du lu bees nag, parce que say loxo lañ yaroo. Bien que gëj nañoo gisee nag, vacances yi dégg nañ ne ñëw na fii, mais amuñu temps gisee. Mais macha Allah, Pape moom ñu ngi gisee régulièrement, di déggante régulièrement chaque jour que jëfee. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Suñu wéyjur woowu, yal na leen Yàlla xaral àjjana. Seen bëgg ak Ndinaat gii, seen bëgg ak Ndinaat gii, yàlla na law, ndax ñu ngi si aw yoon rek, parce que nit moom meññeenteefam day law rek. Waaw, ñu am si kontante bu rëy. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ñu jàng Fatiha, Falahi Naasi ak Salaatul Fatiha, ñaanal waa diaspora bi, Lépp loo xamante ni doomu aadama seeti na ko foofu, Yàlla na ko am ba am lu raw seen njort. Liggéey yi ngeen di taxaw si Ndenaat, projet bu ngeen am, intention yi xam nañ ko, mais du lépp lañ mën a génne. Mais en tout cas yi nga xamante ne ñu ngi koy génne nii, Yàlla na ko Yàlla yeggali, Yàlla kàttanal leen ba ngeen mën a yeggali yëpp, incha Allah. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu trop. Fatiha, Falahi, Naasi ak salaatu.
بفضلك أمن سواك. اللهم اغفرني بحرامك مرامك واغني بفضلك أمن سواك يا ذو الجلال والإكرام. يا ربنا يسر لنا أمورنا نورنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر لنا واغفر لوالدي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر ذنوب كل مسلمين المسلمات بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربنا يسر لنا أمورنا نورنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر لنا واغفر لوالدي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر ذنوب كل مسلمين المسلمات بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربنا يسر لنا أمورنا نورنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر لنا واغفر لوالدي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر ذنوب كل مسلمين المسلمات بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشكو إلى الله حاجة ليس يرفعها سواك يا ربنا يا الله يا الله. أشكو إلى الله حاجة ليس يرفعها سواك.